Ñi nga xam ne seeni maam Sëñ Tuubaa dalee jàppoon ci seen loxo, teg leen ci loxol Sëñ Massamba Kanni, ñoom itam ñuy sàmm loola ba bisub tey jii. Ñoom fédération bu mag a mag lañ, di daayira bu rëy rëy, mbooloo mu baree bari. Dajale nañ seeni addiya niñ ko baaxoo defee ngir bis bi, andi ko joxe ko, ñu boole ko ñun suñuy addiya, ànd di dundal bis bi. Ñoom boo duggee, ñoom ñoo nekk ci waañ yi, ñoo nekk ci lépp lu ko jiitu it. Set setal nañ dëkk bi, bale penc mi ba mu set wecc, bale kër yi ak ruq-ruqaat yi ngir waajale ko bis bi. Tey jii itam ñi ngi ci biir di togg xéewal yi ngir fas yéene séddale bernde yi. Nga xam nga bis yu mel nii lépp am na ci solo, waaye li ci ëpp solo mooy togg aw ñam joxe ko, ndax aw ñam joxe ko Alxuraan da ko gërëm, te amul yoon wu ko gën a gaaw ci yeggale nit ci boroomam. Ndax wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhillaahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Moo tax joxe ñam dafa doon loo xam ne suñ borom da koo digle te da koo bëgg ñu di ko def, rawatina tund yu mel nii nga xam ne aw tund la woo xam ne ñu ci bari ay sancaan lañ, ñu ci bari seen loxo jotut seen dëgg gannaaw. Benn bis bi ngay ñëw gàddul leen fi ab añ mbaa nga gàddul leen fi ab reer, loola bul xam tiyaaba ji ni mu toll. Te suñu maam yi nekk barsaxul muhammadiya, ñoom lañ gën a bëgg mooy loolu: jël aw ñam joxal leen ko koo xam ne ku ko soxla la, ngir sàkkul leen ci tiyaaba, ngir sàkkul leen ci yërmande Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy def ci bis bi, ànd ko ak njaboot gi. Bi ñu xëyee itam tey jii ci bis bi, jàng nañ Alquran ni ñu ko baaxoo defee, dundal ko ci njàngum xasaayit. Bu ci kanamee nag dañuy wéyal bernde yi. Buñ demee nag ba julli timis ba noppi, ñu ànd dugg ci baas bi, waa dëkk bépp génn ñëw, ñu dundal bis bi ci conférence, ànd ko nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi, muy njabootuk Sëñ Mor Soxna Bousso di taawub Sëriñ Saa Bousso. Ñoom la ñuy àndal bis bi ba mu jeex tàkk, ndax ñoom seen bis la. Bu ñu leen ko jagleelut sax seen bis la, waaye rawatina nag biñ jëlee bis bi moomale leen ko. Ñoom danañ ñëw incha Allah ñu ànd conférence bi. Sëñ Bachir, Sëñ Abo Mbàkke moom Sëñ Basiru Mor mooy war a def si waxtaan wi. Mi ngi ko war a tënk itam ci méthode bi sëriñ bi daan tarbiya, sëñ bu mag bi, méthode bi mu daan tarbiya, nga xam ne ci la tarbiya Sëñ Masamba Kanni mii ba mu am ngërëmam, tarbiya ci mag ñu baax ñi àndoon ak moom ñëpp. Kenn ku nekk ci ñoom, méthode boobu sëñ bi daan jëfandikoo, nga xam ne méthode bu wuute la, bu doon soppiku la selon nit ki ci boppam. Am na koo xam ne ci xiif la ko tarbiya, am koo xam ne ci defloo ko luy nuru ne darajaam day wàcci, maanaam luy nuru ne loo xam ne xeeboon na métier mooma, jàppoon nañ ne moom waru koo def, sëñ bi defloo ko ko ngir tarbiya ko ci. Am na koo xam ne ci bind, am na koo xam ne ci xam-xam, ku nekk ak lam la doon tarbiya. Méthode boobu Sëñ Aboom Sëñ Basiru Mor dina ko yaatal fii ci baas bi incha Allahu taala. Loolu mooy programme bi nga xam ne moom lañ fas yéenee dundal tey jii ci bis bi. Dëkk bi dëkk la boo xam ne wax naa la ko léegi, li fi nekk ci ay sancaan kenn xamul nu mu toll, ñun ñii sax xamuñu nu mu toll. Fii ci sowu bi ay junniy junniy kër a fi nekk. Fii ci gànnaar bi mooy fi ñuy wax bustaan, nga xam ne mooy natt bu mujj bi, la fa nekk ci kër ay junni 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 la. Fii ci penk bi noonu. Kon te bari na ñoo xam ne ndox miñ bëgg di jot sax ak siwut ci ñoom. Am na ci jéego yoo xam ne man maa ko ci daan def. Am na ci boo xam ne fii ci sowu bi ndox miñ doon naan, man dem naa ba yegg fa, mu nekk ndox moo xam ne man biñ ma ko joxee mënuma koo naan man personnellement, te man ab donga laa boo xam ne lu ne mën naa koo naan, lu ne mën naa koo lekk itam. Waaye biñ ma ko joxee am na xet goo xam ne guu boo xam ne guu bi ndoxum foos di am moom moo am ci ndoxum naan moom. Boobu dañ ma ko jàmbat, ma dem fa ngir gisal ko sama bopp. Ci laa mujj dem ci kilifa ku mel ne Sëñ Abdou mu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu may ma 1 kilomètre ndox, ma ñëw indil leen ko, xëccal leen ko ci tuyau bu neex bi ba ñu ngi koy jëfandikoo. Te 1 kilomètre boobu sax doyut. Noonu lañ ko soxlaa fii ci penk bi, soxla ko feneen ak feneen. Lu jëm ci éclairage public it noonu lañ ko soxlaa fii ci dëkk bi, ndax boo xoolee guddi bu la fekkee penc mi sax liñ fi soxla ci éclairage public amuñu ko, lamp yi du doy. Touba ca kanam, xam nga amoon nañ programme boo xam ne ñoom liggéey bu am solo boobu ñuy def, muy éclairage public bu war a jóge ci talib belel bi romb nii, jombul ay jamono dina mën a agsi fii. Waaye ñu ngi leen ciy tàllal loxo, luñ ñu ci mën a dimbalee ñu dimbalee ñu ko, ñoom waa Touba ca kanam, ndax dëkk bi soxla na ko. Xam nga àll bu mel nii léegi dafa bari ay agression yu fi am. Bëccëg sax dañ ko fi agressé. Boo demee fii rek dama ko fiy dégg lu baree bari ci kaw. Ndem fu ñuy agressé bëccëg nag, jàpp naa ne guddi buñ la jekkoo mën nañ laa bañ a jéggal. Te loolu li koy sabab mooy manque de sécurité. Manque de sécurité nag bu ci lëndëm dolli ko, maanaam manque d'éclairage public, su boobaa jafe-jafe lay doon. Kon dafay mel ne loolu ñu ngi ciy tàllal loxo mairie bi, waaye ñu ngi ciy tàllal loxo Touba ca kanam, ndax ñoom gis nañ liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def ci dëkk bi, te ñun ñii ñëpp ñu xam ci lu baree bari, muy éclairage public bi ñuy def, muy ni ñuy dimbalee nit ñi ci assainissement, ni ñuy dimbalee nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy jànkonteel ci seenu dund, moo xam ci social la mbaa lu mu mën a doon.
Kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy dund fii ci dëkk bi, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne xëy na mu ne su ta wax yëpp, ndax itam du bëgg ñoo doon ay ñuy jàmbat, dañoo bëgg a doon ay santkat, ni ko sëñ bu mag bi waxee woon, wax ne jaay naa sama njàmbat jënde ko ak cant. Ñun loolu lañ bëgg di def, waaye lii dañ koy jotal rek ngir ñi nga xam ne mën nañ ci dara, lu ñu ci mën a jàppalee te jàppale ko njaboot gi fi dëkk, ñu def ko, ndax seenu njaboot la, suñu njaboot la ñun, waaye ñoom tam seenu njaboot la. Kon loolu yi mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko ci jàllale bu baax.